Turandoo da doon bëre tey. Lii may wax daf ma intéressé, ndax li ma daj ci làmb, su ma rakk tëgg làmb, boole sama turandoo ci làmb ji, mu ñëw daan jël bu rëy. May gërëm nag, avant may ñëw ci combat Lac de Guiers bi, maa ngi gërëm dan dërgën ñang ca Waalo, di gërëm Mali Gueye, di gërëm góor gi Seex. Lii rek dama bëgg nga tegal ma ko. Di la wax ni maa ngi gërëm ndaw ci biir Géejawaay, gis naa li mu daj. Di gërëm Moussa Fall, di la wax ni làmb tey ji lu leer laa lay wax. Lac de Guiers daan na ko jël bu leer nañ. Ñun xam nañ ne Lac de Guiers daan na ko.
Waaw père, nga teg ko fan?
Da ngay dem ci télévision yi nga seetaan vidéo yi.
Mais est-ce que buñ déggee sa kàddu nii nii duñ ne Père Diaw Géejawaay gi mu doon, parce que boo nee Diaw rek ne Géejawaay, est-ce que ñenn ñi duñ ne Géejawaay moo tax ngay wax?
Dama ni li Boy Niang am, su ko amoon ci Lac de Guiers, man nangul ko ko. Lac de Guiers jaruñu ma dara, Boy Niang dara jaruñu ma dara, mais Géejawaay laa dëkk.
Mais tey dañ ne woon Géejawaay dafa soxla freiné Boy Niang.
Mais Freiné nañu ko.
Lac de Guiers waroon diriger tey.
Freiné nañu ko.
Ci nan?
Daf ko daan. Daan na ko, gérer làmb ji mu jeex.
Mais nag père, mu ngaa taxawee arbitre nag.
Dogu naa ci Serigne Babacar Sy ni Lac de Guiers dinañu ko jox victoire. Loolu mooy li ma lay wax. Dama ni maa ngi gërëm waa Waalo, kontaan naa tey trop, di gërëm waa Guédiawaye yëpp, di la wax ni champion bi daal mooy Diaw numéro 2 ba ci kanam.
Ngeen doon xaar Boy Niang tàggoog waa Géejawaay.
Waaw, tàggoo nañ avant arbitre bi sifflé. La ma réseaux sociaux yi laaj fee, man leen Lac de Guiers daan na Boy Niang tey, fa lay yem. Xamoon nañ ne ba suba mënu koo daan, te nag Yàlla dafa mën a atte. Fii lañ ko indi si stade bu mag bii di stade bu Pikine bi Boy Niang di bàkku, sa yaram dafa daw. Ñëpp moom lañu àndal bi ko Lac de Guiers daane, ñëpp dañu tekk. Ñun xam nañ lamb, amateur yi ñooy atte lamb.
Billaahi wallaahi. Dafa rafle si lamb ji.
Ci nan?
Ni mun rafle si lamb ji mooy dañ koy dagg ay dagg yu amul fenn. Su daanee nañ ko tiiral na daan na booy bi.
Mais ci nan? Parce que arbitre c'est le maître du terrain.
fees Waaye nañu ne VAR, ñëpp xam nañ ne waa Pikine ñoo doon yuuxu, ñoo fi ëpp. Ko waxal dëgg, ñoo fi ëpp tey. Waaye te di dégg nga ñu ngi ngunum ngunum dem seen yoon. Ñoom koo ci tajal ñu ne la Boy Niang daanu na, koo ci dajal danaan la Boy Niang daan. Fees bi ay laal télé yaa ngi fi.
Mais arbitre c'est le maître du terrain. Bi loolu bi ñuy wax li ngeen wax, ñun ñii ñëpp dañoo taxaw di wax ni Lac de Guiers wala Boy Niang. Tey yéen boo leen taxawee en tant que ànd ak Lac de Guiers ne moo daan, est-ce que doo leen wax waxi far bu ñenn ñi waxee?
Lamb, arbitre dafay juum. Yaa ngi dégg, lamb dafa war a am VAR. Boy Niang dafa teg fees, ñëpp gis nañ ko, dafa daanu. Lamb ji dañoo soxla, mais dafa daanu.
Bu arbitre atte woo day dem.
Li ma lay laaj, man li ma lay laaj tuuti la. Dernier avertissement Boy Niang ba pour lan la?
Man fi mu toll man maa taxawee pour laaj.
Waaw, léegi d'accord naa, génnul saako yi, deful dara, mu jox avertissement parce que calme jeu bi la, parce que xam ne ñi mu lekk du loxo Boy Niang. Boy Niang ñëw moo ngi 4 4 4 kii avertissement. Kii
Diggante problème moo amoon diggante Bombardier ak Tyson. Tiire nga sit ah ba pare bëgg na sit amatul, dañ koy bërewaat.
Loolu la demee rek sa waay. Tey jii xoolal combat bi tey jii fi mu toll nii, bu ñu yëkkatee loxo Boy Niang fii toj, bu ñu ñëwoon Boy Niang daanu na fii toj, loolu la rek ñu arrangé.
Mais daal da nga jàpp ne biir Pikine lañ ko bëree, Pikine taxaw moo tax arbitre nangu jël.
Moo tax arène bi jam ñaajo lañ ko waroon yóbbu. Man Pikine laa dëkk, sama kër a ngi nii, mais jam ñaajo lañ ko waroon yóbbu.
Kon daal d'accord.
Fii affaire yi ñuy def nii mooy loolu.